Mbokk site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Dañ koy door rek arrestation yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci enseignants yi ak élèves yi. Waral nag groupe bi di G7 nag daal di docteur lekk ne dinañ amal 2 fan yoo xamante ne débrayage dañ koy def niki altine suba ak talaata bu 10 waxtu jotee. Ñoom nag lañ namu ca boobu les grève mooy dénoncer arrestation yi nga xamante ne ñu ngi koy def jëmale ko ci jàngalekat yi ak élèves yi nga xamante ne mu ngi lëmbee réew mi wërgal këpp. Ci loolu nag, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngalekat yi ba tey ñu ngay wax rek anam bi nga xamante ne moom la ñuy dundee ci yooyu les école, violation yeeg dématérialisation bi nga xamante ne amul ci école yi. En même temps aussi ña ngay sàkku formation yi nga xamante ne moom la ñuy def ci daara ji kaw gi di Pastef nag, li ci mel ni philosophie ak PC, ñu yombalal leen li nga xamante ne moom mooy stage bi laata leen ñu yóbbu ci école yi. Wante nag leneen lañ ca yokkal rek mooy ñu fay leen seen indemnité de logement. Loolu daal la ñu daal di xamle ci boobulee communiqué. Ñoom nag dañu amal boobulee débrayage niki suba jàpp ginnaaw suba ci talaata ji bu 10 waxtu jotee.